La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Serigne Cheikh Jëmm moo joxe ndigal li ñu di ko liggéey. Bis bu noppee ba ñu tàmbali see jàng, képp ku bokk Cheikh Ibra Fall boo waaxoo di fi indi sa doom di ko fi bind te musoo saa ñëw, musoo see joxe ñaar dërëm, da nga am gàcce gu rëy rëy. Te du ñu tàmbali mukk lu dul àgg. Liggéey bi dana àgg ni yeneen liggéey yi àggee. Kon nañu góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ñooy tuddoo Cheikh Ibra Fall, te lépp lu ñu wax lu juyoog la ñuy suñu bëgg ñu mer, nañu góorgóorlu ba sàmm lool yi ba nga xam ne kenn du am bunt boo jaar ba nga xam ne di nga ñu xeeb. Njabootu Cheikh Ibra Fall gii nag suñ leen yebee rek si ñoom la. Kenn warta jaar si sëtub Cheikh Ibrahima Fall di am lenn looy wax wala lenn looy sikk si njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Déedéet, warta mën a am. Loola nag lenn dong ñu ko may mooy bañ a xeebante, mooy bañ a cofante, mooy àndandoo nekk wenn say di yëkkateendoo di tegandoo te muy dëgg. Waaye bu fekkee dañuy xeebante wala ñuy jaayante daraja wala ñuy wonente ay martaba, du ñu fi liggéey lenn loo xamante ne si lu Cheikh Ibra di gërëm la.
Cheikh Ibra Fall moo ma ni dégg na Serigne Touba ca déegub laa ñaar ba leer ga jolle ca asamaaw foofa laa jaar. Serigne Moussa Ka nee na Cheikh Ibra Fall moo ma ni Moussa Ka ma ni ko Fall mu ni ma seen jant taxul nga di ko laal ndax bari waa na ko toog Sëñ Bamba toog nga di ko xool mu di la xool. Cheikh Ibra Fall nee na booba gisuloo Sëriñ Bamba man maa ko xool. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Mortala Fall nee na Sëñ Bamba day dëkkum ngëneel. Cheikh Ibra Fall yoonu ndigal boo ci awee ami ngëneel ndegam danga jëm ca dëkk ba.
Yoon wi noonu rek la.
Mu ne yoon wi noonu rek la.
Ku nekk.
Ku ne.
Mën ngaa nekkal sa morom.
Mën ngaa nekkal sa morom.
Fu mu nekkul.
Fu mu nekkul.
Ndax benn mbubb la ni ma koy faral di waxee.
Mu ne ndax benn mbubb la ni mu koy faral di waxee.
Mbubb mu perkaal.
Mbubbum perkaal.
Mooy Cheikh Ibra.
Mooy Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Bassirou Fall Alxuraan mii.
Sëñ Bassirou Fall Alxuraan mii.
Ku xool ci moom.
Ku xool ci moom.
Doo dàq kenn.
Doo dàq kenn.
Cheikh Bassirou Fall maam Cheikh Fall rek.
Ne maam Cheikh Fall rek.
La fi nekkal.
Rek la fi nekkal.
Mosu koo génn fenn.
Mosu koo génn fenn rek.
Te bu ko neexoon génn ko.
Te bu ko neexoon génn ko.
Moom la doyloo.
Moom la doyloo.
Te waxtaan nañ ci waxtaan yu bari ma ak moom.
Te waxtaan na ci waxtaan yu bari ak moom.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Ba fi mu bëgg a eggal.
Ba fi mu bëgg a àggale yoon wi.
Yàlla defal ko ko.
Yàlla defal ko ko.
Ñu àndal ko moom.
Ñu ànd ko moom.
Sant nañ ñëpp.
Mu ne sant nañ ñëpp.
Yàlla nañ suñu borom dimbali.
Yàlla nañ suñu borom dimbali.
Kër Cheikh Ibra nag ba léegi.
Ne kër Cheikh Ibra Fall nag ba léegi.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen sant bu baax.
Ndax lii gone yi wax léegi.
Ndax li gone yi wax léegi.
Ne maa tax.
Na moo tax.
Man taxuma.
Ne moom taxul de.
Ñoom ñoo tax.
Ñoom ñoo tax.
Sama rakk yi maa ngi leen sant.
Ne rakk yi mi ngi leen sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ci xam ne.
Te xam ne.
Lu jëm kanam lu ne.
Lu jëm kanam lu ne.
Gone yi dañ koy bëgg.
Gone yi dañ koy bëgg.
Lu jëm kanam lu ne.
Lu jëm kanam lu ne.
Gone yi dañ koy bëgg.
Gone yi dañ koy bëgg.
Te ñoom bëgg nañ seen maam.
Te ñoom bëgg nañ seen maam.
Bëgg nañ Sëñ Tuubaa.
Bëgg nañ Sëñ Tuubaa.
Moo waral ñuy def jës bu murit bii.
Moo def jës bu murit bii.
Moo tax ñu def daayira bii.
Moo tax ñu def daayira bii.
Boole sunu bopp.
Boole sunu bopp.
Ngërëm lii.
Ngërëm lii.
Yàlla na Sëñ Tuubaa boole.
Yàlla nañ Sëñ Tuubaa boole.
Maam Cheikh Fall boole nu ci.
Maam Cheikh Fall boole nu ci.
La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabbal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mboolem ko yaakaar Cheikh Fall.
Sa bis la.
Mu ne sa bis la. Mboolem ko yaakaar Sëñ Tuubaa. Sa bis la.
Day mel ni ki ci gërëm moom.
Mooy ndax day mel ni ki ci gërëm moom.
Gërëm moom.
Bu ñu gërëmuloon. Kenn du Yàlla dara ba nga gisee ngërëm. Kon nag day mel ni bis bi. Bis la boo xam ne. Murid yëpp ko bokk. Mooy day am loo xam ne. As gor da koy moom moom dong. Am loo xam ne da koy bokk ak i bokkam. Am loo xam ne da koy bokk ak mbooloo. Mooy li nga xam ne as gor da koy moom moom dong nag. Mu ne bisu tey bi nag bokku ci. Mu ne bii moom. Mu ne ñëpp ko bokk. Mu ne kon nag Sëñ Fallu nee na. Mi ngi la ci siyaare. Di ñaan suñu borom. Ki tax nga di ko def. Muy sa wëju tedd wa. Ak sa maam ji di Cheikh Ibrahima Fall. Li tax nga di ko def. Nga am ko ci.
Mooy sàkk.
Mooy sàkku ngërëm bi nee na amiin.
Ngërëmu ñaar yi ñu ma tudd.
Mu ne ngërëmam ñaar ñi mu tudd. Muy wëjur mu tedd wa.
Ak maam.
Ak sa maam ji tedd wa.
Yaari ngërëm dong ci sàkk.
Mu ne yooyu ñaari ngërëm rek nga ci sàkku.
Kon nag sa doom bii di sa taalibe.
Mu ne kon nag sa doom ji di sa taalibe.
Di sa jëwriñ.
Di sa jëwriñ.
Ànd ak njabootam gépp teew.
Ànd ak njabootam gépp teew.
Mi ngi ñaan loolu yi nga ci sàkku.
Mu ne mi ngi ñaan loolu yi nga ci sàkku.
Suñu borom defal la ko ci.
Suñu borom defal la ko ci.
Te defal la ko nu koy su jot.
Te defal la ko nu kawee sa njort. Mu ne amiin.
Muy ñaan koo xam ne nag.
Mu ne muy ñaan koo xam ne nag.
Bu mu rafet njort la.
Bu mu rafet njort la.
Muy ñaan itam nag.
Mu ne muy ñaan itam nag.
Nga ñaanal ko nag mooy itam.
Nga ñaanal ko nag moom itam. Liggéey bi nga xam ne.
Da ko simbal sa mag.
Da koo simbal sa mag.
Di sa sëriñ.
Di sa sëriñ.
Di sa soppe.
Di sa soppe.
Moom ku yóbbu sax danaan sa soppe yow.
Mu ne ko yóbbu sax da nga naan sa soppe yow.
Ndax ab soppe.
Ndax ab soppe.
Seet nañ ko moo gën a moo ëpp ab cër ci suñu borom.
Mu ne ab soppe seet nañ ko waaye moo ëpp cër ci suñu borom.
Suñu borom wooyee soppe bi.
Mu ne suñu borom wooyee soppe bi.
Da ko ne lu ma def yaa tax.
Da ko ne lu ma def yaa tax ma def.
Muy Abibullahi.
Muy Abibullahi.
Kon yow itam.
Mu ne kon nag yow itam.
Boobu cër dong nga am si mbir.
Mu ne boobu cër dong nga am Sëñ Modou Aminta.
Ku ne xam na ne.
Mu ne ku ne xam na ne.
Yow di soppe Sëñ Modou Aminta.
Yow de soppe Sëñ Modou Aminta Fall
Waaye Sëñ Modou Aminta sa soppe.
Waaye Sëñ Modou Aminta sab soppe la.
Ndax lu ma sa sotti lu ne.
Ndax lu ma sa sotti lu ne.
Da nga fekk
Da nga fekkee ko.
La tax mu sotti.
La tax mu sotti.
Ca nga bokk.
Mu ne ca nga bokk yow.
Loolu li nga ni meññ meññ.
Mu ne li nga ñuy meññ meññ.
Seer na.
Waaw.
Seer na, xam na.
Waaw, mu ne.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Sëriñ bi moom kenn xamul lu waaye doon nit kenn nit itam nga mën a wax ne ni Seex Ibra jàppe sëriñ bi bu ko nit jàppe sa maam nga war ko fonk lool te doo ko yemale dara. Te ku ne xam na ne ni mu jàppe sëriñ bi ak ni mu yëge sëriñ bi dañu koy roy ci moom, waaye nopp mosu koo dégg, bët mosu koo gis, ko jàppe sa xol. Bis bi nga xam ne ci li amee ngërëmal Sëriñ Touba, yoonu murid yëpp ko bokk. Xëy na yéen da ngeen di bunt bi rek di ko màggal, waaye ñëpp ko war a màggal. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga sëriñ bi, faw Cheikh Ibra am wàccuwaay ci sëriñ bi, faw nga am noo ko jàppe. Kon nag bunt la ci yoonu murid boo xam ne ku yëg sëñ bi ku ne da nga am loo bàyyi xel ci moom. Xanaa di roy ci moom, di bàyyi xel na mu jàppe woon sëriñ bi, ku ci mënta àgg it ngay roy ci moom ay jikko. Ndax kenn ci doomi sëriñ bi di ko xër ci sëriñ bi, di ko murite te ñëpp nangul ko ko, ñu Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu. Dafa am bis mu ñëw ci moom ne ko dama fee bëgg a toog bind fi kaamil ba mu jeex, dara waralu ko lu weesu nag dama bëgg nga jàng ci yow ak taalibe bi. Ba kon toog na fa lu ëpp ñaari weer bi su seen mu bind alxuraan. Bu bindee ba mu naaj, Cheikh Ibra ñëw indi ndekki li, toog ak moom yendu, ñuy waxtaan ci sëriñ bi, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj ba mu doyal. Noonu la fa toogee ñaari weer ba la mu bëgg a xam ci ak taalibe bi lépp mu xam ko ci. Ndegam doomi Sëriñ Tuubaa mooy def noonu ci moom nag parce que kon nag yàlla na Yàlla taas ci barkeem te tasaare liggéeyam bépp ci jullit ñëpp, rawatina taalibe bi yëpp ak njabootam gépp, ba ñag bi mu doonoon ci yoonu murit bañ a ruur, bañ a bët, fa ko bëgg a àggale ñu mën fa àggale. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Moom Cheikh Ibrahima Fall gërëm Sëriñ Tuubaa, waaye daanaka nag rek dañu noo bëgg a xatal seen mboolem ci ñuy wax, waaye sunu kilifa bu waxee ba àggale daanaka sunu waxaat day xaw a doy waar, waaye ci ndigalam rek, ndax kilifaam nga moo ma daan wax ni ñëwul wax ak murit bi, ndax looloo tax moom mu toog dinaa wax fi kanamam. Waaye wax na leen léegi melo bis bi ak li war ab Baay Faal. Waaye Sëriñ Tuubaa di moom mi gërëmal Seex Ibra, Bi Cheikh Ibrahima def li muy def te xamaguñu ko,
Mango Mango Mamour Mamour, laajal ma ndim waaye ndax loolu yoru ko, laajal ma ndim man lii arrangé wu ma de.
moom dem na ba mu bind ni lii Cheikh Ibrahima te loolu ñuy jàng bu ñu ko jàngee xam nañu ni day tegtale definu Cheikh Ibrahima Fall. Ndax boo demee ci mbindum boppam dani wiqaayatu tawqiiri waqtir seyxaka waj al usaydan lahu ab xayraka. Gën jaa màggi wegeel fa mu yem na nga fa tàmbalee yow wekk ko sëb sëriñ, te lépp loo baaxle nga jox ko sëriñ boobu. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind te fekk na Cheikh Ibrahima kuy ñëw diggante moom mu mel ne dafa am lu mu ca toftal. Kon bëgg ak Cheikh Ibra ni ko sëñ Mbàkke waxee léegi am na ko ci bis bii. Sëriñ Tuubaa day laaj ba xam dane yow mi dugg ci yoon wi dib jullit lan moo tax nga dugg ci? Nga ne ko dama bëgg sama aajo faju. Mu ne la boo bëggee sa aajo faju da ngay faj aajo sëriñ bi. Boo fajee aajo sëriñ bi rek sa aajo faju. Mu mel ne kon da ngay jaaxle. Nga ne ko nu ma koy fajee? Mu ne la waq de awaa ija la oo ma ista bil basli wal xidmati mastataata. Fajal aajo sëriñ bi nga jébbal feeg yaa ngi dund. Nga ne na ma koy faje laa bëgg a xam. Mu ne bil basli liggéey nga ba am loo moom, sàkk ci jox sëriñ bi ci sa tey bakkan, am nga doole liggéeyal sëriñ bi. Te loola Cheikh Ibra doon def. Li mu baax le woon jox na ko sëriñ bi, te daa yendoon liggéey te lu ci gën mu jox ko sëriñ Touba. Di fanaane tudd yàlla, di bala kër gi, di root ndaa yi, sant Faal di wuyoo Mbàkke teg sëriñ bi ci kaw toog fa suuf.
Mais sawaay tamit day dogo ne quoi, suba ba léegi liggéeyul, man xamoo fu mu dugg ah.
Kon wax de awaa iji la ma ista bil basl wal xidmati mastatata. Kon loolu sëriñ Touba bi mu koy bind fekk na Cheikh Ibra jëfandikoo ko ci këram ba noppi. Waaye nag ba tey am na lu ci des. Waaw, loolu boo ko defee sëriñ bi ban respect nga ko war a may ba mën a toog fi moom? Mu ne la boo amee ab sëriñ doo ko def moroom. Wa kun la daa seyxika kal mamluk tablux bi i darajatal muluk. Boo toogee fi sa sëriñ bii dangaa war a mel ne ko toog ak buur buy reye. Buur boo toogee fi moom te mu gaaw a rey nit doo ñimee wokkatu, ndax da ngay jàpp ne boo wokkatoo mu sib sone la. Mu ne la boo toogee fi sëñ bi da ngay yaru, da ngay ami teggin, da ngay lamsal, da ngay lajj say cër sukk bu jekk. Wa kun la daa seyxika kal mamluk. Ñu ne ah waaw, loolu boo ko defee sukk fi moom moxu téye say cër mel ni ku ñu digg ay duma, lu mu lay jëriñ? Mu ne la tablux bi darajatal muluk, di nga fa jële darajey buur te doo am bakkaarab buur. Darajey buur te doo am bakkaarab buur mooy lan? Cheikh Ibrahima bi muy jógee Njabe ak wax yi ay mbokkam falu lañu baaxoon. Kon bu leen wonee ginnaaw takk ndigam yenn dafa naa ne sikkat yenn liggéey te mosuñoo xam loolu, dañuy jàpp ne pal gee bu ko ñàkkee ñàkk. Te pal gii muy bëgg am ndeke moo gën gee, ndax gee day jeex te gii du jeex. Ni mu defal boppam ci kanamu Serigne Touba te yàlla képp tax, moo tax mu falu ba falaale ku sant Fall ku ne.
Sëñ Tuubaa nee na lii ma Ibra Fall defal li tax mu yéem ma mooy Ibra Fall mus royewu ko ci kenn te santuma ko ko itam. Cheikh Mouhamadou Bachir nee na Sëñ Tuubaa moo ne Ibra Fall mii de li tax mu yéem ma mooy mbooleem li mu jëf, li mu doon jëflanteeg man ba ñëpp toppandoo ko ci ba fekk ko ci dara laa ko ci digalu te royewu ko ci kenn. Kon nga xam ni moom itam borom risaalatu la du moom rek. Cheikh Mouhamadou Bachir wax ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall moo ko ne dama laa bëgg a nettali ni ma demee ak sa baay keroog bañ njëkkee jàkkaarloo ca Mbàkke Kajoor muy 20 fan ci weer Ramadan. Dama ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikh muwassili ajru fi haalihi nuura haqqin tandafiu amaamahu zulamatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq. Kon Cheikh Ibra xam nga ni du koy làmm du bëti xol la yor, ay projecteur yi xol la yor. Ne ko ku ma gis dama lay këpp sama làmpi xol yi xool la, gis ci yow leeru dëgg, gis ci yow lu lay wan kéemaani bindee fi, gis ci yow itam la nga ma rawe ak la nga ma tane ak la nga ma gënee.
Caméra, caméra, caméra.
Koo ma sa xool xam naa ni gétti naa la garab bu la sutul damay kat. Bu ko defee ginnaaw yow mii laa doon seet te gis naa la, wan ma sa bopp te nangul ma li ma tax a jóg ini u bàyyi oo ko Ala an la usabi dunya bi shahadati innama hamillahu daaru, innama hamillahu daarul axira. Inni ubaayuka alal imtisaali wal ijtinaabi wa tarxiyati himmati wala taruj bi ne. Loolu la ko Sëñ Tuubaa wax. Mu ne ko damaa bëgg a jaayante yow, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, sax fi yow di liggéey, te lu ma la liggéey lu bari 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 soxlawuma ci tolloog soxna su may denc ci àdduna wala doom ju may. Sëñ Tuubaa ne ko man mii la, man mii ngay seet, waaye may kat su ma fi fekkul woon ci àdduna, law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munsuru hazihi nujum wa samaa allati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati la kafilataani li bi qadaa'il hajji wa lastu bi masali. Ni ko man nag su ma fekkoon alxuraan mu Xaadimu Rasuul, fekkuma fi sunna, fekkuma fi téere xam-xam yi, fekkuma fi kuy def lu baax ak a bàyyi lu bon, waaye mu wóor ma ne suuf si Rasuul laay dox na ci, xool na asamaan si, biddiw yi tiim na ko, li ma bëgg dinaa ko am. Ni ko nangul naa la, waaye li nga bëgg jébb loola koy may, jébb loola koy may. Mu ne ko jébbal naa la sama bopp adduna ak àllaaxira. Mu ne ko doyul di, mbaa xam nga ni adduna mi loo fi mën a, loo fi sax sax sax, doo fi am soxna sooy denc, doo fi am doom jooy jur, doo fi am sagaru mbaar bu lay tiim. Cheikh Ibra Fall ni ko nangu naa, ini bàyyi ko alal imtisaali wal ijtinaabi wa tarxiyatil himmati ilallahi tabaraka wa taala wala tarju minni fi dunya arishan. Loolu ko Sëñ Tuubaa wax. Yadullu ko fatlan ana ahli wa daari, mbaar mu lay tiim doo ko fi am, doo fi am soxna, doo fi am doom. Cheikh Ibra Fall nangu. Cheikh Ibra ba mu gënee nit ñi yàgg na, lu ko adduna jox te koo dab. Li Sëñ Tuubaa wax ni lu ma Yàlla ma sa may ci dënn la ma dal mbaa ci jë, Yàlla mayu ma dara duma lu ma dal ci xurum gannaaw mbaa ci ndox. Sëñ Tuubaa nee na lu ma Yàlla ma sa may ci dënn la ma dal mbaa ci jë. Falaa yunaalu azizun muxtarun hasanun illa bi tarki nafisin raiqin hasan. Dañuy ñaari jàmbaar yu ànd te déggoo.
Kon baax na.
Tubaab yi nee nañ diggante Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa dafa mel ni le Christ et le Saint Paul. Lépp lu Rasuul lay dégg ca Makka, Yàlla miimal ko ko, wa maa saahibukum bi majnuunin. Ñëpp ne yonent bi dof la, yonent bi ab jabar la, yonent bi buxaaba la, Yàlla weddi ko. Sëñ Tuubaa dégg na ko ci Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol. Sëñ Tuubaa di xaalu safihun li safi anum basari, sama mbokk yi nee nañ damaa dof. Cheikh Ibra Fall dégg na dof bi. Kon mu mel ne dañuy ñetti dof. Sëñ Tuubaa di dann Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibra Fall di ko dann. Doon jëmm joo xam ne ji lu ne dégg na ko, nii ko sëñ Baara wax, matt nañ ko, yijji nañ ko, xas nañ ko, mbëlee nañ ko, gaafal nañ ko, waaye mu fab lépp teg ko ci ginnaaw, fab dara bi sarax ko bindee fi, fab jëmmam jëpp jox ko Sëñ Tuubaa. Waaye mu boole ci nag lépp lu muy def Yàlla tax, xaalisatu lillaahi, xam na ni Yàlla rek la topp Sëñ Tuubaa. Te xam ngeen ni sëñ Cheikh Ibra Fall, boo gisee turu Yàlla wii mu gànjoo ba tur wi mujj dëppoog moom, déggoog moom, boo nee laa ilaaha illallaah mu ne Fall, xam nga ni kii bokkaalewul. Laa ilaaha illallaah rek la daan wax. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah rek la. Loolu baat boobu ngeen dégg ci biir biti mooy bàkku Cheikh Ibra Fall. Kooku bokkaalewul, xamoon na ni Yàlla kenn la, mu topp Sëñ Tuubaa ngir Yàlla. Wax na Sëñ Tuubaa, wax na ko ba tàyyi ne ko gërëm naa la, sa borom nee na nga wax ma li nga bëgg ma defal la ko. Waxtu ko ko Sëñ Tuubaa masaa wax danaan ko ah Sëñ Bamba, Yàllaa ngi lay laaj lu mu bëgg ba tey, nee ko yow. Yàllaa ngi lay laaj lu mu bëgg ba tey, nee ko yow. Sëñ Bamba, man bëgguma kenn, bëgguma lenn, bëgguma dara, bëgguma àjjana, bëgguma sawar, yow rek laa bëgg.
Baax na.
Sëñ Tuubaa daana wax ni cey ma nekk Ibra Fall, Ibra Fall de li digal naa ko mooy mun ma nekk ci kër gi rek, ma nekk ci naaj bi, nga féete ak Yàlla, ma féete ak yow, waaye dana xam ne mboolem lu Yàlla yoroon teg na ko sama loxo bii, teg naa ko ci loxo Ibra Fall.
Waaw waaw.
Yàlla na Yàlla taas ci barke. Bis bii bisub ngërëm la, bisub feet la, bisub feet la ci ñëpp. Cheikh Ibra Fall li mu defoon gërëm na ko, lii mu def jig na ko. Bu ko jigul woon kon dootu ko dolli, keneen dootu ko dolli. Waaye fa mu doon raame ba nëgëni si tànkam ya faru ba nëgëni si, soo demee Mbàkke Kajoor ni ñaa ngay raam di ko toppandoo ba nëgëni si. Li mu def jig na ko te walam mi yegg na fépp. Kër goo dem ci ëtti diine yi tey jii ak ci pays islam yi, sàkk nañu ab Baay Faal. Ndokk nag bañ ko ko yéenee ba di ko wooyee Baay Faal, ndax buñ ko doon wooyee neneen nag du ñu xam luñ ca jublu. Bu fekkee ni ka gën a gëm, gën a bëgg, gën a dëggal, gën a nangoo liggéey kër ga, teggale nañ ko turu Baay Faal. Buñ doon wax di woy Baay gayum kër gi mbaa di woy Baay njaayum kër gi, duñ xam luñ bëgg a wax, waaye kër gu nekk Baay Faal yaa nga fa léegi. Yàlla na Yàlla tas ci barke.
Sàkkul Seex Ibra mosoon na maa wax te dellu di ko waxaat tey. Ñaari bis yi gën a rëy ci Seex Ibra, bi ci jiitu mooy 20 fani koor bi sëñ Cheikh Fall Khady bi doomu Cheikh Mamadou Moustapha Fall moo ko sàkkul Seex Ibra. Mooy bis bi gën a yaatu ci Seex Ibra ci àdduna bi, àdduna bépp ñu màggal di ko defal Seex Ibra. Bis bi gën a rëy boo xam ne màggal la, du daje du dara ak màggal la Seex Ibra am ko, bis bi moo ci ëpp. Seex Ibra nag fexe ba defal ko loo xam ne kenn defalu ko loolu du leen rek.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. Fall Yàlla yaay buur di borom. Man di baax Fall, man di leer. Góor su maandoo day sore. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci borom jaam ñi. Yàlla yaay buur, yaa mat borom.
Xool leen Seex Ibra Faal ni ko Yàlla tànnale, ni mu ko tànnale ab juddu, ni mu ko tànnale aw tur, ni mu ko tànnale, ni la ko tànnale mbiram yëpp. Xoole yaari weer yi nga xam ni ñooy sangi weer yi, ñooy weeri borom Tuubaa. Wii weer ci la jébbalu, wii weer ci lañ ko gërëm. Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmm ak weeru koor ñooy samay weer. Ñu ne ko bindal, mu ni barakata shahrayni xaadataaliya maxtiirali wa nafata axtaaliya. Seex Ibra Faal ci koor la jébbalu, ci gàmm lañ ko gërëm. Yàgg na lool ci ñu tànnal ko la gën. Mbir moom mën a doon la ca gën la Seex Ibra Faal féete woon. Moo tax ci koor la tàmbali aw liggéey, ab liggéey, ci gàmm lañ ko gërëm ca Daaru Salaam. Ba mu dikkee ci Sëñ Tuubaa di bisu dibéer, toll ci 27 at, ne patt ak Yàlla borom, di ndaw lu ñuul, ndongal xuun loo xam ni deret gërëm ji ci moom, alxuraan ji ci moom, wilaayatu ji ci moom, ak leer gi ci moom, ak pëstéef bi ci moom, mu jàkkaarloo Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu Seex Bamba def gaar, saxaar gee di gëm, sa maam Seex Ibra Faal gor si lay contrôle. Xamal alxuraan ak Sëriñ Ibra Faal dañoo bokk ay biir ci jaam ñi gisal. Ba yoon nan ba nekkee fa bokkam ya woon, moroom lañ ko def ngir gëmuñu woon dogal. Bu toogee ca kaw sax mu ñëw toog ca kaw, te lu mu wax ñu weddi werantee ko xul. Ba buur Yàlla wàccee ci ñoom ku juraat, la ñuy door a xam ne la ñuy def wérul. Lawan loola mooy tey ci Seex Bamba mii, ba Seex Ibra feeñul mbiram yaatuwul. Ba muy door a ñëw fii ci nun ñii wolof, moroom lañ ko def boo sujjóot bii xewul. Ba Seex Ibra déewal ba gis aw nitam, la leen wax ne yéen ñii ka leen yar doful. Bu fekkee du kookee murid yépp réer, ñëwam geenu jàngal sujjóot ak sukkal. Ku fi naw sa xam-xam ba contre mbiram, dañuy xam ne loo wax lu rëy rëy wérul.
Bokk jullit yi, Sëriñ Bassirou Fall, sëriñ baa ngi koy sant bu baax. Cant gi nag dara waralu ko lu dul liggéeyu maamam ju tedd ji. Ndax fii bu nu fi teewee tey, sëñ Cheikh Ndiaye bu fi teewee ak sëñ Mbakke ak sëñ Abdou mi doy na sëkk, ndax mooy teewaayu sëñ Cheikh Jëmb. Wante sëñ Cheikh Sidi Muxtaar dafay, sëñ Cheikh Sidi Muxtaar dafay wax sëñ Cheikh Jëmb ni ko, da koy won sëñ Cheikh Jëmb ni ko, sa njaboot gi lépp lu ñu nekk ma nekk ci ak ñoom, sa njaboot gi itam lépp lu ñu nekk yëg naa ko te jàpp naa ko te rëy na fi man itam. Kon loolu mën naa wax ni ngir bégal seen jëwrin, ngir bégal ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii, mooy suñu toogaay fii tey. Seere ni itam liggéey yi nga xam ne da cee tàbbi ba mu toogee nekk Serigne Touba ba fii mu nekk, na leen wóor ni kenn mënu leen ci liggéey bi te kenn jiituwu leen ci itam, ndax da ngeen boole buñ leen sasee ngeen joxe ba joxe lu romb sasu, da ngeen boole du bokk ak dara lañ leen ci liggéeyloo. Kon nag mën naa ne li leen war lépp yéen a ngi ci. Xanaa daal di leen dénk ñu roy ci maam, ñu gën a roy ci tànku maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Pas-pas bu ànd ak sikur laa daal amul bii Yàlla ya gën a kowe. Boo fa demee doo fekk ñooña di def lu weesu loolu. Boo demoon aras mënoo faa fekk lu gën a kowe pas-pas bu ànd ak sikur la. Tur Yàlla wu ne ci xolub nit tamit dëgg tam di ko jëf, boo demoon aras mënoo faa fekk lu gën a kowe loolu.
Te loolu ñëpp xam na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp itam xam na ko ci ñi nga xam ne da leen a jaboote. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñoo ngi leen sant bu baax ci turu Cheikh Sidi Moukhtar.
Ñëpp seede nañ bërëb bis bii tey bu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwaatoon ci daara dunya, te gëm nañ ne sax jóg fi dina ko defaraatal sa toogaay, ndax nekk na ci yoon nekk na ci waar wi.
Sëñ bi, sëñ bi, jaarale Sëñ bi, jaarale ne.
Bañ koy dàqantele turu alxuraan, ndax dëkk gi mu dëkk ak alxuraan, fonk gi mu fonk alxuraan, ba foo ko fekk booy waxtaan ak moom sax ay mag nee nañ ma ñu ngi tari alxuraan. Ma am contentement ak mbégte lool ci ñëwal président, ñëwal gouverneur de la région, ñëwal préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndam ci bis bi tey. Di ci am contentement bu rëy, di wax ni sëñ Bassirou Fall alxuraan, yàlla yàlla yokk ay leeram, ndax day jëmm jiyoo bi ku ko gis xam ne diine rek ko ñor, xam ne yoonu murid rek ko ñor, xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall rek ko ñor, xam ne alxuraan rek ko ñor. Bis bii tey bu rëyee, chef de service départementaux yi ak régionaux yi yëpp ci jàpp, ndax bis bi bis bu rëy la ci ñoom. Son excellence monsieur le président de la république, digganteeg sëriñ Bassirou Fall alxuraan ñu bari xam nañ ko, te ñun tuuti nañ lool ci seen diggante ni nga xam ne àndee nañ ko, ndax sëñ Bass alxuraan day àjjuma bii weesu ñu ko indilee nuyu ak ziar président de la république jiitu bis bi, moom ci boppam wax na ma dégg ne moom son excellence le président de la république yàgg nañ ànd bi, ànd nag wëllëre, ànd bi ànd nag wëllëre, ànd bi ànd nag taalibe, te mi ngi koy sant, mi ngi koy ñaanal yàlla oyofal ko yéen wi nga xam ne yenu na ko, te it mi ngi seedeel mbooloo mi ne son excellence le président de la république waru ko benn yoon, ndax la ñu waxante woon lépp mi ngi koy sàmm, mi ngi koy saytu te mi ngi koy topp. Di ñaan yàlla fekkee ko ay at yu déwén yu baree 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 bare. Di ñaan képp koo xam ne teew nga ci bis bi, li nga xam ne mbébét nga ko ci, muy ñaan muy lu baax jëmale ko ci sa bopp ak sa njaboot ak ci réew mi, yàlla na ko yàlla def ci barke Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëw ci jataay bi. Nu ñëw ci turu sëriñ bi, sëñ Cheikh waroon a jottali kàddu sëriñ bi, ni naa ko jottali ci ay kàddu yu gàtt rek. Kon loolu di mbégte. Kàddu yi daanaka liñ ci waroon a wax mu jóge ci sëriñ bi dafa mel ni ñëpp dañ cee mànkoo ba waxal ko ko. Wax rek ne sëñ bi moom mbégteem ci sëñ Bassirou Fall bu amee fu mu tàmbalee amul fu mu yem, cofeeleem ci moom itam noonu, ndax magama di kilifaam mu doyloo ko ci lépp, di ko jàppale ci lépp, yéene ko jàmm, yéene ko lépp luy ndigal lu jóge ci kër si Ahmad Bamba wàcc ci moom. Sëñ Bassirou da koy yéene mu am ca ndam, ànd ca ak moom. Kon kooku fokk ñu seedal ko mbooloo mi, ñu xam ni boobu wàcc waaye la am ci sëñ Cheikh Jëmb. Jëwriñam la ci lépp, xaritama, mbokkam, rakkam, mbokkum taalibeem itam, ñoo bokk kër Cheikh yi di yeneen di jàmm. Kon nee na mi ngi koy ñaanal lu mu man rek tey bu ëllëgee na man lu ko raw. Kon nag nan gën a laxasaayu, gën a bëgg sëñ bi, gën a fonk sëñ bi, gën a nangoo liggéey nag, ndax loolu lañ ñu xamee. Te kat liggéey mooy lii jëriñ doomu aadama.
Soo bëggee jaamu Yàlla ci nit ñi itam, mënoo koo jaamu ci lu dul liggéey. Kon nanu delloo suñu bopp ci Yàlla te delloo suñu bopp ci lañ nu bàyyi yoon lu ñu sëñ bi bàyyi moom Cheikh Ibra, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu yemale foofu kàddu gi, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon bu ñu nee Serigne Bassirou Fall alxuraan mu daan ko defee Tiwaawan, Cheikh Modou Lamine mi ci dégg gu réy gi xam ne nag Cheikh Ibrahima moom yow bu màggee dem géej muy nañ ñëw fii nag ci jannatu mahwa yi Serigne Saliou rëdd tudde ko jannatu mahwa, àjjana jëkk Cheikh Ibrahima am xajul ci adduna ak alaxira. Kon nañ jël fii nag andi ko fii. Kon Serigne Bassirou Fall alxuraan ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd, ñoo ngi koy ñaanal wér, xam ne nag moo nu yekkal te ki lay yekkal nag bu ko fàtte, koo takkoo la mu takk la lay takkal. Kon daal tey mbubb moomu nag di mbubbum Buur Sine Coumba Ndoffène, di mbubbum taalibe, nee na moo tax moom mu ñëw jox ma kàddu googu. Kon nag tey jii daal jaaji bii di jaajub Cheikh Ibrahima Fall, ñàkk cee dugg wóorul, ñàkk cee jëf wóorul. Léegi daal monsieur le ministre, mbaa boog Murid Sadikh, maa ngi lay fàttali ni la lépp loo xamante ni yaa ngi ciy taxaw kër Cheikh Ibra gën a gaaw, ndax kat kaay ma xamal la leen dame yi mu àndaloon te kenn ku ne démissionné biñ dikkee ci kër Sëñ Touba, Cheikh Ibra la leen boole. Ku ma sa baax dalaa boole Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra nag moom bu saa boo xamante ni turu sëriñ bi mas na koo dégg rek la 100 mètre yu mu dox ngeen jox leen ma sant la ma jàpp. Kon kooku am na fu mu tegoon Sëñ Touba. Sëñ Touba nee na sant naa Cheikh Ibra foo xamante ni ba yomal xiyaamati bu doon wàcc du laal suuf. Kon kooku alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag ñu ngi sant bu baax Serigne Bassirou Fall alxuraan te di ko ñaanal bis bii lu mu ci am yàlla na ko bokk, waaye yàlla na yàgg, yàlla na fi yàgg, yàlla na ko yàgg def.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tuub de.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Basir Fall Alxuraan yàgg fee Fall te wér lool, yàgg fee Fall te wér lool. Cheikh Basir Fall Alxuraan yàgg fee Fall te wér lool. Cheikh Basir Fall Alxuraan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Cheikh Basir Fall Alxuraan yàgg fee Fall te wér lool. Cheikh Basir Fall Alxuraan yàgg fee Fall te wér lool, yàgg fee Fall te wér lool. Cheikh Basir Fall Alxuraan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Aduna Fall wari neen la jërul jaam de di la yoo yamal xiyaam Fall tàng na marwa metti na jafa fayse de borom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manu ma Fall manu leer manu londo tunango.
Jaajëf des ci Yomb daa rafetal. Te bis bi li ci maam Cheikh Ibrahima Fall daan wut da koo am. Am gi ma ko ama tax ñépp xaj ci, ndax may gu bàyyi ko ci Yàlla, ku ñu ko teg ci sa loxo, ku ci bokkul moo ci génne boppam, waaye ñépp a ca xaj. Serigne Touba bi mu ne Yàlla may na ma, mboolem ku ma may yaa ngi maye te dootoo jeexal. Te moo ko waxoon: Isa katabtu aw xaraxtu arfa ostumu nan tuudau saakal arfa. Egg naa foo xam ni araf wu ma bindati la tax arafu laaj jot naa ca, bu dee lu may dàq ma ngay dem. Ku mel noonu digganteem ak boromam nag, ki ko Yàlla ubbil bëti xolam ba mu xam fa mu ne, mu dem fa ba noppi man koo gis, wax ak moom ba jubóog moom ciy kàddu, di ko jëfal te xaarul mu ne ko, xaarul mu ne ko. Xam nga li gën a yéeme ci mbirum Cheikh Ibra mooy liggéey gi mu daan liggéeyal Serigne Touba, te do xaar mu ne ko dama bëgg mbar, do xaar mu ne ko dama bëggam néeg, do xaar mu ne ko ndox manqué na. Lu jëmmi nit war a ittewoo rek, Cheikh Ibra da ko daa indi ba mu doy, te Sëñ Touba du ko laaj. Lu ma mas a def ba àggale it, bu sëriñ bi dikkee xool ko, la mu ko cay tegal moo ko ak sa Ibrahima, nii la ko sa borom bëggee woon.
Sëñ bi képp koo xam xam ne ab jaayantekat la, liggéeykatu Yàlla la, dara ñuru ko ci àdduna lu liggéeyal maam Seera Fall. Lépp lu mu amalit da koy joyal ci liggéey bi maam Seera Fall. Kon bi mu leen ci wooyee ngeen ànd ceeg moom, mi ngi ciy sant di leen gërëm. Te it xam na ni bis bi at mu ñëw day gàcceel la jàlloon, te ñun xam nañ ci dara, ndax liggéey bi dañu ko dénk, boole ñu suñ kilifa yi suñ ginnaaw, muy sëñ Ngunda, mu am lu mu teg sama loxo, jiital ma ci, maam ñu ma ci àndal, ñenn di samay rakk, ñenn ñi di taalibe yi, ñenn ñi dongay tërbe yi. Ba lu mat 15 fan avant màggal gi, lépp saa bu ñu xëyee dañuy jaayante ba 6 heures mbaa 7 heures la ñuy yeewee ko, te ñu ànd ko ànd bu rafetit. Te it wax dëgg Yàlla, lépp lu ma leen digal danañ ko def, duñ werante, duñ xëccoo, te loolu ndimbal suñu borom la. Ndax bis bu toll nii nga sémb ko di ko def, lépp di sotti te doo xuloo, doo werante, loolu sëñ bi ñu dimbali, waaye ñun duñ ci dara, ndax loolu mënoon naa demee na neen. Ginnaaw loolu sëriñ bi mi ngi sant murid yi, ndax murid yi moom amul seenu pay, ndax lépp lu mu sémb danañ ko def ba def ko noo xam ne day kawe njortu sëñ bi. Te Cheikh Ibra Fall ku ko liggéeyal dana la fay. Loolu laa leen di dénk, di ko dénk saa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Kon ñu waajalaat déwén incha Allah bu soobee.
Boo gisee sëñ Gonda ne sëñ Basiiru Cokke mënu laa ñàkk a wax,
Daa sës ci sëñ bi.
dafa sës bu wér ci sëriñ bi te xam ci lu bari.
Te xam ci lu bari. Bis bi itam.
Nee bis bi it li muy rëy rëy, ci loxoom bi la ko sëriñ bi teg.
Li muy rëy rëy. Ci loxoom bi la ko sëñ bi teg. Soo wootee nag.
Soo wootee ñépp wuy si La nga digle ñu def ko.
Ñëpp wuy si la. La nga digle. Ñu def ko. War nga leen a sant.
War nga leen a sant nag.
Sant googu nag.
Cant googu nag.
Ci moom mi la war a jaare.
Nee moom ci ñoom ñii di kilifaam ci la ñu war a jaare.
Ndax ba ko sëñ bi jiitalee.
Ndax ba ko sëñ bi diglee.
Ñëpp topp nañ ci gannaawam.
Ñépp topp nañ ci gannaawam.
Te it yàqu ci dara nag.
Te it ñàkku ci dara nag.
Yàqu ci dara nag.
Yàqu ci dara it.
Ndax at mu ne.
Ndax at bu ne.
Na ko sëñ bi bëggee rek noonu la.
Ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu la koy defee.
Kon ñu sant nañ bu baax.
Kon nag sëñ Baskat, say mag sant nañ la bu baax.
Kon ñoo ngi sant ñëpp rek.
Kon sëñ bi sant na ñëpp.
Sant na soxna yi.
Sant na soxna yi.
Sant mag ñi.
Sant mag ñi.
Sant mag ndaw ñi.
Sant ndaw ñi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëfati.
Yàlla nañ ko teewe nag.
Yàlla na nu ko teewe na gën a déwén.
Waaw, ñoo ngi kii waxoon na ko démb état bi la.
Yàlla na nu ko teewe na gën a déwén. Te na gën a déwén dàq na gën ni ren.
Kenn bañ cee manqué nag.
Kenn bañ a manqué.
Jàngoro yi na faju.
Jàngoro yépp na faju.
Ñëpp am
Te ñépp am ay milliards.
Te li nga waxoon léegi rek.
Ne kon li ma ko waxee woon léegi rek.
Nañ yéenante jàmm.
Nanu yéenente jàmm.
Jàmm rek am solo.
Jàmm doo nga am solo de.
Jàmm.
Jàmm su amul.
Fu mu néewul. Fu mu néewul.
Bu fu mu nekkul.
Fitna rek a fay ne.
Fitna doo nga fay ne di.
Fitna rek a fay ne.
Fitna doo nga fay ne.
Fitna nag.
Fitna nag.
Foo ko fekk.
Foo ko fekk.
Ñu yéene ñu yéenante wut
Ñàkk a yéeneente jàmm ko fa indi.
Kon nañu yéene ci jàmm.
Kon nañ leen yéeneente jàmm ndax nu am jàmm.
Yàlla saa borom def na
Yàlla sunu borom def na xéewali moo ko moom.
xéewal yi moom moo ko moom. Yàlla na ko wàccee ci barke.
Yàlla na ko wàcce ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Bis bi nag la ci sëñ bi daa wax rek.
Bis bi nag La sëñ bi daan wax rek.
Sëñ bi daa wax ni bis bu ñu nangu la.
Sëriñ bi dani bis bu ñu nangu ba noppi la.
Ndax man de loo seen ma di ci yëngu,
Ndax moom day loo seen ma di ca yëngu, Cheikh Bassirou lay wax waxam de.
jàppal ni lu ma seet la
Jàppal ne lu ma seet la ba sunu borom nangu ko.
ba suñ borom nangu du ma yëngu ci neen.
Mu waaye man Bassirou Fall kat du ma yëngu ci ak neen.
Loolu wax na ko waxati ko
Wax na ko waxati ko def ko no gisit nag.
te yenu na maanaa it.
Te yenu na maanaa.
Ndax ku xam bis bi ba mu tàmbalee ak fii mu dikk ak toxal gi
Ndax ko xam bis bi fa mu tàmbalee ak fii mu agsi andi ko fii ci ndigal kenn mun koo xàmmee naan ba mu neefee la dàq ba mu neefee la dàq, da daa neex rek di neex di yi.
kenn mënu cee xàmmee ak ba muy ne foofu. Kon la ko ci Alaaji Baara wax
Kon la ko Alaaji Baara Mbakke waxoon radiyallahu taala anhu ni ko foo ko mën a defe fi dul Tuubaa kat fii la gëne nag.
ni ko foo ko mën a defe fii la gëne. Loola teg nañ ci suñu bët.
Loola teg na ni sunu bët nag.
Kon bokki Tiwaawan yi,
Kon nag yéen bokki Tiwaawan duubal murit, ku mel ni soxna Faate Mbakke moom Seex Basiiru ak mboolem waa Tiwaawoon duubal murit yooyu yëpp
ci soxna Faati Mbàkke ak mboolem waa Tiwaawan bi ak waa kër Seex gi
ak waa kër Serigne Cheikh Guèye ma ca Tiwaawoon ma nga xam ne moom bu ñu jógee kër Làmp Ndur këram lañu ko daan defee ak kër Làmp Ndur ga mu tàmbalee woon ak njabootam gépp rek.
ma nga xam ne dañ ko daa def ci bisam ak kër Làmp Nduur njabootam gépp nag. Sëñ baa ngi sant ñëpp rek.
Sëriñ bi daal sant na ñëpp.
Ndax ñoom itam ba ko sëñ bi daa def Tiwaawan, Tiwaawan gépp dañoo àndoon ak
Ndax ñoom it ba ko sëriñ bi daan def Tiwaawoon it Tiwaawoon gépp ci ànd nag sëriñ bi.
bi ko sëñ bi toxalee
Bi ko sëriñ bi toxalee ñu mobiliser rek toppaat sëñ bi ne ko ay ca di ko def rek nañu ko daan defee.
dañoo daal di bagaal di ko defee nañ ko daal. Kon sëñ bi sant na ñëpp rek.
Kon sëriñ bi sant na ñëpp.
Yàlla na xéewal yi yokk baax.
Yàlla ñëpp yokk bu baax. Jërë ngeen jëfate. Amiin. Dee leen wax amiin. Bokk na ci li tax ñaan nangu amiin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La